A baax a baax. Donc ñi ngi jaalewaat rek, ah, et puis di remercier Mbaye bu baax a baax ci déclaration yi nga xam ni andil nañu ko pour que Sénégalais yi mën ko seetaan itam. Na fi mën nañu enchaîner directement ak Kira ci côté séduction.
Oui, Nafi, tey nag dama may benn sujet bu xamante ne tout le temps nit yaa ngi koy waxtaan di ko wax, mais dama seetlu ne ñi bëri comprendre wuñ ko et nuñ koy développé du noonu. Loolu lan la nag? Mooy muñ. Muñ bu ñuy wax ci sëy, ñi bëri xamoonu nan lu ñu war a muñee et ki koy dund, ku koy dund, su déggee moo boobu moom day gën a jaaxle, day gën a tëju, ndax du xamante lan la war a def. Ma bëggoon nag tey waxtaan ak yéen, xamal leen lan lañ war a comprendre soo leen déggee muñ. Mais avant loolu, ma bàyyi leen d'abord nañ déglu vidéo bi mu leen di may ci benn scène de série fii Sénégal, film baa ngi tudd Valeur. Nañ xool séquence bi mu leen may.
Yaay nag, yow laa soxla woon.
Amina, yaa ma mi mooy sama taaw, aw maag moom nëbb mën ngaa wax.
Amina, xam naa ne Jules defati na, ndax daay bu tàkkee rek teel yéen doon daw. Lu xewati? Yaay, boo demee am na lu mu laaj Jules, mu bañ ko koo jox, noonu rek la mën a demee. Jules yooyu lay def la moo xew.
Yaa ma du li nga foog. Jour bi ma xamoon démb ak jour bu tay bi bokkul benn yoon. Dem na sax ba léegi téléphone am buy sonné, galam yi di ko woo ci biir kër gi lay wuyoo.
Ay Amina, yow ay gel Jules ngay tudd. Jules dafa yàgg am bayre ci jigéen ñi. Yow yaa ngi fàttaliku mami borom or yeeg jamaay, lu ne rek defalal ñu ko. Te man ku ma neewoon ñoom ñaar dinañ bàyyante, du ma ko gëm. Danga war a jàpp nag, parce que bàyyi na ñëpp takk la yow, kon yow yaa fi ne.
Amina, Souleymane góor la te am na droit am ba ñeenti jabar. Gis nga nag, góor mën nañ ko dëddalee kii mbokkam, waaye xale yu jigéen ñi ci mbedd mi kenn moomu leen. Souleymane mi nga xam ne ñun daanaka duñ ko gis, weeru dee ba weeru dee rek lay ñëw jox ñu dépense bi dem yoonam. Muñal rek yaa boy, jéeg buy sëy bu ne dangay muñ.
Yaay, est-ce que garab bu la sutul dina la may ker?
Jërëjëf. Poos ba mu jógee, yal na ko fa Yàlla delloo te ful ko.
Amiin.
Alors comme noo leen ko gisee, kii di sëy sonn na ndaxte gis na si jikko jëkkëram lu xamante ne neexu ko, mu ñëw ci ay gorom pour ñu dimbali ko, jëlewu fa dimbal, parce que ñoom nuñ koy xamal toujours mooy même mot bi rek: ah, kuy sëy dana war a muñ, toogal, dana changer ji bés. Donc moom elle est toute déçue parce que déggul li mu bëggoon dégg. Ba xamal leen ne que ni leen war a comprendre muñ du comme nu femme bi doxalee ci biir sëyam. Suñ la nee muñal ci sa sëy, mooy problème bi na am, continuer di ci wut ay solution, mais na toog ci biir. Li bon mooy ne damay tas parce que mënuma faj sama soxla wala mënuma am li ma bëgg sama jëkkër, donc damay génn sëy bi. Danay toog, mais tamit sooy toog dana war a continuer di utiliser ay pexe yi bees. Chaque fois essayer pexe bu bees, na xool ndax doo ci am résultat ci li na bëgg. Am na ay problème yi nga xamante ne du gaaw a résoudre, am na yeneen ci saa si mënuñ ko résoudre ci benn kàddu wala ci benn jëf, mais danañ war a xam ne waroo leen toog croiser les bras, bàyyi problème yi du cumuler wu seen kaw, nañ yaakaar ne loolu mooy soumise, loolu mooy muñ. Déedéet, muñ danay nekk di continuer di wut ay pexe, di dem si ku nekk. C'est pas question di dem seeti sa kilifa, dégg leen yenn kàddu yi ñu lay wax ci société bi nii na war a muñ, wala dem ci nitu diine rek mu ne la góorgóorlul. Mais dana war a liggéey sa bopp, danay xoolaat ban yoon laa war a jaaraat pour mun am li ma bëgg ak sama jëkkër. Te nag te effort boobu nay def nag, yaa ñi nag liggéey lu xamante ne dana na ko fekkee sa bàmmeel te dana la amal jëriñ ëllëg bu baax a baax. Bàyyi leen yaakaar ne si sëy danañ war a rek, ni ñu koy waxee, rokkom ti rokkom, damay def saa si nañ jox ma résultat. Déedéet.
Ku nangu sëy dafa war a xam ne résultat du ci saa si, résultat bi ay at la sa kanam.
À long terme la.
À long terme. Waaw, nu ñu ko xam bu baax ci bàyyi vraiment nu ñu jàppee mariage, yaakaar ne tey ci saa si dama def rek ni delloo ma ci saa si sama gërëm. Déedéet, gërëm bi muñ ci kanam.
Et puis oustaz sax nga koy wax sànq, bëri na itam ci sunu kilifa yi fi bàyyeekoo jàngal jigéen ñi sëy, maanaam muñ ci kër. Jigéen dafa war a muñ, jigéen dafa war a déggal jëkkëram, jigéen warul lu tëb tëb mu fay, jigéen warul lu tëb tëb mu ñaan baat. Jigéen bëri na ay enseignement yoo xam ne ni ñoom bàyyil nañ ko jigéen ñi pour que seen néegu sëy ñu mën a di demee noonu.
Mais concept muñ boobu ak bu léegi bokkul moomoo. Mag ñu njëkk ña daawuñu bàyyi seen ay soxna di xooli jeneen jigéen di fa yàq xaalis. Xam nga lu ñu daan muñ loo seen ay soxna jooja la jamono? Mooy tey de kër gi neexul, amul dépense, ñun la toogal muñ. Léeg-léeg jigéen dem jaay dara lu mu moom ngir sagale ko borom këram. Léeg-léeg moo xam lalam la, moo xam takkaayam la, mais góor ñooñu sell gi newoon ci ñoom, mbaax googu, muñ ji ñu saxoo woon di wax jigéen ñooñu. Ñun suñu jamono ni ñu àndeek suñu ay jigéen, muñ du ci yomb, ndax ñun amul muñu, ñun suñu sëy amul patience. Xale yi jigéen yi sëyu may ga leen ko bëgg a sëy, dañ lay bëgg a toggal léegi omelette bi mu ñor léegi. Ñoom sëyu may ga la ni sëy lépp jooni jooni. Amuñu patience su xaar. Maa ngi lay tooñ léegi ni la jigéenu léegi yi pour nga xool ci muñ kat da nga koy wutal jëkkëru muuma. Bu jàmbatul ren ba déwén, xam nga muuma du xuloo.
Dëgg la de.
Dalay sànni loxo, loo wax du ko dégg. Pour wax la mënoo xam góor ñee sikk wala jigéen ñee sikk. Mais mënoo toll mbay Mouhamed ci jamono joo xamante ni sa soxna mënu laa gis 24 heures sur 24 te mu koy leer doxi woo farata. Yaa ngi ci penda, boo jógee ci penda yaa ngi ci faatu. Te itam c'est chaque jour 24 heures sur 24 yaa ngi toog ak sa soxna, même pas sëy dafa laaj compréhension ak communication.
Ak communication, c'est vrai.
Mais bu fekkee ni WhatsApp bi nga ëpp looy communiquer yoog sa soxna, da ngeen di réeroo. Parce que mënoo toog ak sa soxna teng mu dem teng teng teg nga sa téléphone, après yaa ngi zappé télé bi, mais kañ ngay waxtaan ak sa soxna? Bi ci des mooy soxna yi tamit yeewootuñu yeewu di communiquer ak seen borom kër, ñàkk jom. Jigéen pour mu yàgg ci sëy dafa war a ñàkk jom. Ñàkk jom mooy toog ba ci ak nga daw toog fii. Ñu ko ñoo ñàkkatuñu jom.
Xale yi nangootul ñàkk jom léegi.
Moo tax sëy fi mu toll nii mook bëñ bu yàngayam.
Ñàkkatuñu jom de. Parce que dañu rëy. Sëy waaw kay dañuy defante ak seen ay
Mais toogal ci suuf, toogal ci suuf, mënoo leen ko, mënoo leen ko, mënoo leen ko,
Defante boobu duñ ko war a moytu. Góor day defante ak moromu góoram, jigéen day def ak moromu jigéenam. Te soo nekkee jeeg buy sëy, dangay defante ak sa moromu jeeg buy sëy, mais doo defante ak ñi nekk ci biti di taxawaalu.
yii mënoo leen ko, billaahi mënoo leen ko.
Tey lu indi problème yi yëpp dañuy réer, nangutuñu jàng ngir Yàlla. Nu ñu dellu di toog ci wetu mag ñi di jàngaat les règles de base, ni bàyyi jàppee ne sëy c'est uniquement nu ñu toog ensemble, tëju ci néeg, lekk bu neex, solu di sañse, di wanante que man je suis en forme. Loolu du sëy. Ah, lu ñuy gën a def actuellement jàppee ko mariage, ñi xam yoon duñ leen ne lii takkoo la. Takkoo moo oyof, takkoo la ñuy bàyyi soxna yi ci yenn critères yi oyof yi. Mais sëy dëgg dana war a avant ne dugg xam ne fi may jëm dinaa rencontrer ay difficultés, dinañ ma jox dépense bu matul, dinaa bëgg a sañsiti du ma ko am, dinaa ànd ak ay belle famille yi xamante ne yéegunu ma sax, faale wuñ ma, bëggunu ma, mais yow yaa war a cultiver sa jikko, defaraat sa doxin ba na mun composer ak ñoom. Te saa yi soo ko réussir rek, macha Allah, yaa ni gën a am grade bu mag ci sa rang femme mariée yi xamante ne ce sont des références. Donc nuñ ci góorgóorlu bu baax a baax.
Mais jigéen bu bëtam foqale tamit du yàgg fenn de.
Du am solo la.
Déedéet.
Warul foqale yenn.
Zamaana tumuul ayni, bët bu foqale mooy da nga dem seeti na fi jëkkëram jëndal ko écran plat, fekk yow ba tey yaa ngi ci télé yooyu ñuy gàddu du dugal ci ruq. Nga ñëw toog ak sa jëkkër naan ko na fi de jëkkër ji moom dama koo ñee, dafa bëgg jabar, ndax moom jabaram écran plat jënd ko daa tax nga ne da ngaa bëgg sa jabar.
Déedéet.
Mais am na benn théâtre bu ma fi daan seetaan booba, ñoom kii ñoo ko doon see Thierno Diallo. Këram boo jàngatee manqué wul dara, lépp mat na, mais jabaram ak ay doomam bu déggee ñuy ñëw dañuy stressé. Est-ce que kër gi manqué na dara? Tey jii wax ma ñiy toog ci plateau bi, kan la fi sa jëkkër di xalaat guddi jot nga ni tey dëkk bi neexul dama jënd fonde ñu naan? Wax ko fi kenn xool seen jëkkër yi ñëw ni ah maman tey de dëkk bi doxul, bu ma sañoon de nga jënd fonde tey ñu naan. Maman lu mu dara jënde fonde ne la kaan joxantu ma jënde ci ko glace.
Waaw, dëgg la.
Dëgg la.
Wala dibi ginaar moo nekk sama xel.
Waaw, léegi kan léegi da ngay ëmb.
Dëgg la.
Mag ñu njëkk ña da nga daan ëmb di muñ.
Ah, booleeg la neex ak la naqari. Xale yi léegi dañuy ëmb sa kaw la ñuy tifli. Naan la biir del laa bëgg, benn meew laa bëgg, ba pare naan la dama jëndal ma ginaaru lakk. Bu fekkee ne yow yaa ngi dajale loo ngéntee, foo jëm? Mun taan ak sëy bu neex na.
Teg naan la toggal ma mbaxal bi.
Waaw, yow la ñuy saf lépp ba pare di tifli sa kaw. Am ñoom dañaan dañ lay jafte di la rëkk, buñ la rëkkee da ngaa war a fay.
Ayca, jërëjëf Kira, merci beaucoup ci thème bi nga andi tey.
Maa leen di remercier, donc di invité ñëpp ñi fekk si ma également.